Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Fas yéene nekk benn jëmm di déglu sa ndigal, lépp loo ñu digal ñu def ko, lépp loo ñu tere ñu bàyyi ko. Te dañ ko bëggee defee tamit ci alxuraan ak sunna, ndax sëriñ daara yëpp teew nañ fi. Xam ngeen ne bi premier safar tàmbalee ba léegi lañ ko tàmbale woon, ne bis bu nekk timis su jotee dañ ko jagleel ñaari ñetti sëriñ daara, ñoom ñooy wàccee kaamil yi. Su noppee jànkatu rasas yi nga xam benn benn la ñuy def, ñoom it ñoom ñooy jël. Su noppee ñu jagleel ko benn kuréelu xasida. Su noppee ñu seet ci dëkk bi benn borom xam-xam, jox ko benn thème bu am solo, moom it mu leeral ko, développé ko. Noonu daal lañ ko jàppee bis bu nekk, boole ko suñ noppee defar ay xéewal séddale ko, ñu yeewee ko ba suba incha allah. Xam ngeen ne bis bu nekk noonu lañ ko doon defee. Commission culturelle sëñ Modou Bey moom fi, xam naa du jomb dina si leeral, waaye tey jii liñ wàcce si ay kaamil rek kenn xamul nu mu toll. Wax dëgg Yàlla, ndax bis bu nekk rek lu mu néew néew dinañ wàccee ñetti kaamil lu mu néew néew. Noonu lañ ko jàppee ba tey jii muy 12 fan ci weeru safar, ndax tax si moo bi sunnati yi yàqu dunaa li jannati. Kon sëñ Tuubaa lépp lu ñu ko woor rek dafa war a tegu si sunna, dafa war a rafet, dafa war a tegu si islam. Loolu waral tindoo di comme mooy ndeyu dëkk yëpp, jàpp nañ ne lépp lu ñuy def rek dafa war a nekk modèle. Sëriñ bi noonu la ko bëggee, waaye sëriñ bi ni mu ko bëggee mooy ñu bis bi mu saf sàpp ak alxuraan, saf sàpp ak xasida, saf sàpp ak salaatu nabi ak askar yëpp. Kon noonu si gàttal mooy li nga xam ne bis bu nekk noonu lañ koy tëralee ba tey jii. Tey nag ginnaaw tàkkusaan daanaka sëriñ daara yëpp teew nañ fi. Suñ tuddee sëñ Daawda Coox day doy sëkk, wala sëñ Ibrahima Diop, wala sëñ Baye Dame Ndiaye, ñoo ñëpp ay jëwriñ lañ yoo xam ne wax dëgg Yàlla bis bu nekk ñu yónni seen dongo teewaal seen jëmm. Wax dëgg Yàlla Mbàkke ñoo leen ñooy sant sëriñ daara yu baax a baax a baax si taxawaay yi, ndax waa dëkk bi tamit wax dëgg Yàlla amuñu seen pay, ndax xam ngeen ne bis bu nekk ngay taxawal benn mbir, bis bu nekk ñëpp ñëw indi seen xéewal di ko xeeb, ñi indi seen café, ñi indi seen meew, ñi indi yeneen xéewal sax di ko def si bis bi. Wax dëgg Yàlla ba bis bi kenn tumuraankewul si dara. Kon suñ doon mën a wax, mën nañ wax ne suñu ruu dund na, dundal nañ ko si safar bi, waaye tamit suñuy jëmm tamit dundal nañ ko safar bi. Waxtaan bi tey dañoo bëgg tamit ñun ñëpp ñu teewlu.
Sëriñ bi, kaddu yi ñuy jàllale la bala ngaa jël kaddu yi jëwriñ la, waaye mu jëme ko ci daara jëpp, waaye ñu war ko fësal ci kanam ci sa jëmm ji. Mooy waa daara jëpp ñu ngi fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ca 5 heures ba léegi ñu ngi fi. Li leen ñor rek la ren rek la mooy dundal daara ji, waaye nag liggéeyal Serigne Touba jaaree ko ci toolub ndigal bu bàyyi ko ci yow. Liggéeyal Serigne Touba jaaree ko ci toolub ndigal bu bàyyi ko ci jëmm ji. Loolu moo tax a jóg daara xasida Touba Husnul Maab. Sëriñ bi, waa daara ji nee nañ mbégte min am ci yow amul fuñ ko mën a natale, waaye jàpp gi ñu am ci yow it amul fuñ ko mën a natale. Te jàpp nañ ne fépp fu lu baax ne, jàpp nañ ne fu mu mën di nekk day wëreelu rek, waaye yàgg-yàgg dana mel na bul fi lay tersiwaat. Loolu li tax ñu gëm ko ci sa jëmm ji lañ ko gëmee. Sëriñ bi, waa daara ji nee nañ góor ak jigéen, mag ak ndaw ñi fi teew ñëpp sant nañ la bu baax, cant goo xam ne am na tàmbali waay waaye amul yam waay. Sant gi li ko waral mooy waxoon naa ko sëñ Ablaye keroog, nee naa ko safarug daaw ak safarug ren wuute na ci ñun bu baax, te li ñu ko waral mooy dañoo sant daaw, dañoo dolli ren. Daaw am na loo ñu waxoon bañ toogee fee ci bunt ba def comme jataay bu mel nii, ba ñu ko waxee ba noppi ñun ñëpp avant safar gi ñëw lan ñu waxoon lépp lañ gis. Maa ngi ko doon waxtaan ak suñu xarit bu Njaay bu yàggul, wallahi al asim am na yoo tuddoon, xam naa boo yëgoon tudd yëpp ndax yëpp ñëw, Boo yëgoon tudd yëpp ndax yëpp ñëw. Ndax Mbàkke seetlu naa ne ya nga tuddoon yëpp a ñëw, ya nga tuddoon yëpp agsi. Kon boo yëgoon da ngay tudd yëpp ndax yëpp ñëw. Loolu Yàlla la ko defal. Waaye bi la ko Yàlla defalee ba noppi, ñun dañ cee feeñaale. Ñun mënoon naa nekk comme na meloon rek, ñuy continuer di wax noonu rek, bu ñuy safar dañuy kii nii rek, du am dara lu ko organiser wala dara. Waaye daara ji nag dafa jóg taxaw ci njiitul si jëwriñ mii ak mbooloo ñu àndal liggéey bi ci ginnaaw ak soxna yi. Dañoo tekk taxaw ngir mboolem lu ñuy def lu baax fii ci dëkk bi. Jàpp nañ ne gannaaw ba mu bàyyi ko ci yow ci ndigal ci ñun, bu daanoo ci ñun jóg moo ci des, jóg taxawal ko. Dawda Cox di imam di jàmbar lool ci jumaa ji, mu ne si ko ñàkk jox kàddu.
Sëriñ Touba moom yaakaar naa ku dégg waxtaanu Sëriñ Touba, yaakaar naa yaa yàgg nga koo dégg ci Baay Busra mi. Sëriñ Touba moom it nag dañ koo war di sant bu baax, ndax moo waxoon ne shukru ilahi xaana fi turaabi baada jamili sabri fi ixtiraabi. Kon daa mel ni cant gi moom daa jot sëkk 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 nag nu santale ko Yàlla suñ boroom subhanahu wa taala ci réewam mii. Gannaaw bi mu amee ak muñ nag, biñ ko exilé moom, biñ ko yóbboo ca géej ga, nga xam ne ak muñ dong moo ko may, moom moo ko tax mu am lii. Kon nañ sant bu baax sëriñ bi moo ñu jox ay kàddu, ñu santale ko mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew, rawatina ñi nga xam ne ñooy saytu jumaa ji, muy kenn koo xam ne mook moom benn lañ, muy sëriñ Mouhamadul Amin Baara Mbàkke. Nee na mu ngi koy sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem. Waaye itam topp ci sëñ Moustapha Mbay, moom itam sëñ bi nee na mu ngi koy sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ak sunu jëmm ji muy Daawuda Coox, waaye ak sëriñ Muxtaar muy Njaga Siise, ak sëriñ Babacar Nguer, ak sëriñ Mbay Sekk, ak mbooleem Ahmadou Kebe, ak sëriñ Xaadim, ak mbooleem ñi nga xamante ne ñooy saytu jumaa ji rek, ba ci soxna yi nga xamante ne ñooy laabal, ñooy seetal barab bi, ba ci soxna yi ak képp koo xamante ne rek yaa ngi ci liggéey bi. Waaye ak mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo fi teew te dëkk Husnul Maab, ak mbooleem daara yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk te yëngu ci alquranul karim. Sëriñ bi nee na bàyyiwul kenn, rawatina yéen ñi nga xamante ne nag yéen a saytu lii te yemul ci lii rek. Damay wax ne safar bi xëy na moom moo xew, waaye bu dul safar bi mu mel ni gàmmo wala yëngatu yi nga xamante ne mu ngi mel ni lépp loo xam ne lu xew la ci wàllu diine rek, seen loxo ngi ci. Kon sëriñ bi nee na sant na leen cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Waaye bu ma dellu si waatee nag, damay wax ne sëriñ bi ñun ñoo ñépp dañoo walbatikuwaat di la sant Mbàkke. Ñun ñooñu ñépp dañoo walbatikuwaat di la sant, cant goo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem. Ndax wallaahi alasim, ku gis jataay bi rek am na luñ tegoon fii, waaye bi nga ñëwee da ngaa dindi loolee toog ci suuf. Loolu rek doy na exemple, loolu rek ak jàngale la ci ñun ñu fi teew, loolu rek ak jàngale la ci ñun ñu fi teew. Kon ñun ñëpp nañ xoolaat ci Serigne Cheikh. Man de li may faral di wax mooy dañ ne maanaam royuwaay amul, ma ne aha kay, wallaahi lasim am na. Ku xool ci jëmmam ji rek yaakaar naa di jëfe ni muy jëfe, di waxe ni muy waxe, yaakaar naa njub rek jub dong ngay def, waaye doo def leneen. Kon loolu doy naa sant Yàlla. Kon ñun ñi nga xamante ne ñoo am kilifa gu mel ni Serigne Cheikh mii, war nañoo gën a góorgóorluwaat, gën a jaajuwaat, gën a defaruwaat. Bu dee xam-xam, yaakaar naa ñu bari ñu oppale wuñu ko, waaye loolu lépp da koo teg na le. Moom daa def boppam ab taalibe, doon def boppam Baay Faal boo xamante ne Baay Faalu Serigne Touba Xaadimu Rasuul la. Kon loolu war nañ ko ceerooy bu baax a baax a baax, war nañ ko ceerooy bu baax. Ñun ñi nga xamante ne ñoo yeewoo fii day, xaw ma ñeneen, waaye buñ xamee liñ am te roy ko, kenn duñu jeppi, kenn duñu wax càmm. Loolu nag nañ ko xam te jëfe ko te bañ a indi parparloo, ndax parparloo moo yàq jamono, ataasub.
Saa boo gisee penc mi yàqu rek, par loo ko yàq. Waaw, ndax dégg naa ci waxam ni mu ne Sëriñ Tuubaa moo bu doon ni garab mooy datt bi, ne kon booy suuxat ay banqaas bàyyi datt bi, bu boobaa suuxatoo garab ga. Kon ñun ñëpp nañ xool ci moom.
Seyxi Mbàkke yaa bari ngor, ahlu diine ñépp la dar, Tuubaak Lugaak ba ci Ndar, waa Ndakaaru ñépp la ngoy. Yaa defar sa ñoñ ba nu xam buur bi Yàlla xam yonenam. Seyxi Mbàkke yaa di nayim, xéewal na wër nu ba ngaay. Seyxi Mbàkke yaa di saxaar, Seyxi Bàmba mooy bile gaar. Say wagoo ngi nii fu nu jaar, yoonu Mustafa di saraay. Waatindoo di ñépp la gëm, baalaa ngi ñépp la xam. Ndiisoo de ñépp ne naam, waatukaar de ñépp ne saay. Tuubloo nga waaja gëmul, buur bi Yàlla waaju gëmul. Seyxi Bàmba yaa ko xamal bam topp taawa ki baay.
Xam naa ñun ñëpp dañuy maas ko di ko teewlu, ñu jógaat teewlu ko rek, te xam na ay kàddoom mat naa bàyyi xel, mat naa teewlu bu baax. Na ñëpp jógaat te déglu bu baax. Bismillah.
Sëñ Seex Aliou Mbacké, yoon wi nga tànn yoon wu diib la, waaye loolu tubaab di wax lentement mais sûrement, waaye yoon wu wóor la, muy yoonu muñ ak yoonu gore ak yoonu nekk ca la nga war. Waaye loolu nag da nga koo donn, ndax Seex Moustapha ci loolu rek la meloon. Léegi naa la léegi bi may ñëw ci goudron bi laa war, mu jóge Touba ba tàbbi ci biir dëkk bi, te kenn du la ci yeb, kenn du la ci lu xubaaraam. Loolu muñ gu rafet la ko may. Waaye xam nga ni su fekkee Yàlla dëgg la, te alxuraan dëgg la, te liggéey dëgg la, loo gis leen Sëriñ Touba te ñëwagul fii fi usul ba ab ci tuddoo di gi, loolee luy dox la te bank, waaye bank guli tànkam fii la lépp di mujj, ndax fii la lépp jëkkoon. Sëñ Seex Aliou Mbacké.
Wasalaatu wasalaamu ala ashraf alxalq sayidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi din. Sant buur bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant ak a kañ ka waxoon ne baana li kulli man lahu maaqul anna wasilati huwa rasul. Shahidtu anna allaha rabbul xalq wa anna muhammadan rasulul xaq. Di ñaan sëñ Muntaxa yàgg fi lool te wér, ba naal yi mu naalal Cheikhul Xadim mu eggale ko ba boole ci naali boppam tan ànd ko ak moom, te lépp dëppoo ngërëmal Sëriñ Tuubaa bi muy sàkku waxtu wu ne. Di sant ñi fi teew ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di sant waa ñi nga xam ne ñooy saytu mbir mi la muy safar bi. Di ci jël ay seede rek ñoo xam ne bu ma leen jëlee danañ mën a mottali sama cant, muy sëñ Moustapha Niang, sëñ Moustapha Diagne, sëñ Abdou Fatah. Di leen sant bu baax ci rafetal gi, sellal gi ci diggante bi safar taxawee ba léegi, te ngeen fas ko yéene fanaanal ci bis ba nga xam ne ñu bare bari buñ ko masaan am lu ñu ko bëgg a dégg. Bis ba leen di neex a neex mooy ba ñu génnee ci naqar la ñuy feete. Kii nag bis bi nga xame ne ci la kenn ku ne na war a mën a natte sa nangu dogalu suñu borom tabaraka wa taala, muy ay tiis ak i jafe-jafe, mu fas yéene liggéey ngir binde fi. Bis boobee la taamu ba gën a jafe la taamu. Muy kon ak ngor dugg na ci, jom dugg na ci, ngëm Yàlla dugg na ci bu baax a baax a baax, nangu borom dogalu borom bi itam jiitu na ci. Kon noo ngi leen di sant bu baax, di sant sëñ Daouda Coox, di ko tàmbale nag ci sëñ Baara moom sëñ Dan ni imaamu ratib, ak sëñ Moustapha Mbaye ak ñi liggéey ci jumaa ji ñëpp. Di sant bu baax soxna yi nga xam ne itam ñu ngi laabal béréb bi waxtu wu ne. Bu dee ci dëkk bi ñuy sant bu baax a baax soxna Fadja Di ko yónni ci yeneen jigéen ñi pour mu santal ma leen. Di sant ñi fi yàgg ak ñi fi door a ñëw. Sañcaan amu fi, sañcaan amu fi, ñëpp ay dëkkandoo lañu. Kitaamu ñëw dëkkaale ak Serigne Touba ci Touba, kooku alhamdulilahi rabbil alamina, kooka am dëkk. Kon kooku alhamdulilahi rabbil alamina de su ko jàppee doxandéem wala sañcaan. Yéen a ngi seen kër, yéen a ngi xusnul maab. Te ni ko sëñ Bousra waxee, Serigne Touba Xaadimul Moustapha fa jox jukki Cheikh Mahamadou Moustapha, nam ko defalee Cheikh Mahamadou Fadal borom ngëneel, ko defalee sëñ ma Doxee Bousso, sëñ ma Samba, ngir kenn ku ne wut barab boo xam ne da nga fay làqu di liggéey, di jaamu Yàlla, di siyaara ji Serigne Touba ci Touba. Sëñ Modou Moussa bi ñëwee ba ci dimbu gi ci buntu jumaa ji, mu yem ci alladina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa xusnu maab. Ah, mu tuddee ko xusnu maab. Xusnu maab day bu ngeen xoolee tey Yàlla barkeel na tàmm googee, ndax armeel yi ngeen di gis kat muy Baqiya ca xusnul maab la. Te xusnul maab mooy meilleur retour. Waaw, ngën ji dellu si mooy xusnul maab.
Ah, ci tuddee
Ci xusnul maab bu baax. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, Sëñ Tuubaa lu mu wax rek am na fu mu ko xëy na dañoo àggagul ci man koo gëstu ba xam ko, waaye man defe naa daanaa ko firi. Am na woy wu mu woy woo xam ne bu doon ci ñeneen dañ naan waaw lu boole lii ak lii, waaye defe naa ne man maay jëmm ji nga xam ne dong maa ko mën a firi ca la ma yoroon. Man dong maa ko mën a firi lu boole lii ak lee ci kuy woy. Da lay jaaxal bu doon tubaab ba dañ naan la da nga def digression wala da nga def waxe ko neneen, waaye sëriñ bi suñ boroom da koo déy, dafa xam-xàmmee, ràññee. Waaw, ba muy wax ne du kawar gu gàtt wala der bu ñuul mooy tax a ñàkk xel, booba yaakaar naa ne ñiy def af négritude booba juddooguñu.
Yujibu sawaadal jismi
Fa laysa yujibu sa jismi fata wasul fahmi.
wasu Booba Senghor juddu.
Booba ñi théoriser négritude juddooguñu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Boo génnee sax diine ji nga teg ko ne xel mi boppam, xelum boppam ak stratégie boppam rek day koo xam ne mën naa toppatoo parce que mën naa yor jamono. L'islam ñëw ci nag far mu basé léppam ci l'islam. Waaw, tëral léppam ci as-sunnatu nabawiya sharifa, lépp mu tëral ko ci. Kon lii ngeen def nii lu rafet la, bég nañ ci bu baax a baax a baax, rafetal ngeen bu baax. Nañu yaan xale yi nañu ko yokk, ndax kuréel yi moo mën a defar jamono. Ginnaaw ba nu santee sëriñ daara yi, parce que xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu, loolu la sunu borom wax, ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran di ko jàngale. Kon ñooñu buñ dajee ngeen di ci tànn par ñaar wala ñett ñuy dajaloo, buñ noppee ci alxuraan yi ngeen seet ñu durus, ñu jàng xasaayit, muy seen borom xam-xam, muy borom xam-xam nag boo xam ne alhamdulilah xam-xam ba dëggu na te dana ko jëfe, lu am solo la. Ndax la ca des yàgg naa ko wax, xam-xam def naa xam nga ko, dégg day mën nga caa teg sa loxo te du la jam, amul benn solo.
Dëgg la, dëgg la.
Xam-xam Sëñ Tuubaa wax ne borom xam-xam bu amul i teggin moom mbaa mu safi téere ñoo yem, mu ta jar du jëriñ ca xam-xam ba wala day yàq.
Déedéet, déedéet.
Kon alhamdulilahi rabbil alamin, loolu it ñu ngi ciy sant bu baax. Sëñ Boussra ñu ngi lay sant ci kóllëre gi yàgg gi.
Jërëjëf balay sa
Am na loo wax sax taalibe, waaye ñun ñëpp taalibe leen, loolu bu ko fàtte, dañ faa bokk nekk ci taalibe gi.
tali. Waaw,
Waaye nag ci biir diggante taalibe ak morom ja danoo yàgg tëral kóllëre suñu diggante ca Italie la tàmbalee te yàgg na.
lool. Dëgg la. La wallahi wallahi ndeysaan. Yàgg na lool.
Alhamdulilah ba tax na màggal bu nu am ci Daaru Xudoos yaa koy ubbi.
Dëgg la.
Di sant sëñ Gana Messere itam ci taxawaay bu rafet bi muy am ci sunu wet. Te ñu bu ma ko gisee rek sama xel dem ci sama mbokk ak sëñ Cheikh Awa Balla ak sëñ Modou Awa Balla.
Ndeysaan, wallaay wallaay.
Foofu lay nekk, alhamdulilah, muy sunu ay doomu ndey ak sëñ Cheikh Say moom sëñ Souhaïbou
Wallaay wallaay, ndeysaan.
ak sëñ Fallou moom sëñ Abdou Khadir.
Wallaay ndeysaan.
Kon ak sëñ Abdou Fatah moom Cheikh Mamadou Fadal.
Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan, est-ce que
Yooyu yu am solo la, yu démb yooyu léeg-léeg day am solo. Kon ñoo ngi rafetlu jotaay bu mel nii. Sëriñ bi bis bu toll noonu mu ciy sant suñu borom tabaraka wa taala. Waaye nag xeeb ba xeeb, parce que suñu borom dafa ne bu ngeen ma santee ma dolli leen, bu ngeen ma ñaanee ma may leen. Am na may suñu borom, mi ngi sant Yàlla, waaye nag bëgg cee boole ñëpp tax na mu santaane cant googu muy sant lu suñu borom tabaraka wa taala. Waaw, ak it lu mu ci def ci lu baax rek xeeb na ko, bëgg ñëpp sotle ko ci cant gi ngir lépp dellu jëm ci sunu borom tabaraka wa taala. Xam kon ñëpp la yéen a jàmm, ñëpp la yéen a jàmm. Ba mu tuddee murid rek la ci boole ñëpp. Waaw, yaakaar naa ne kenn ku ne nam nga ci sunu borom tabaraka wa taala. Mu wàcc nag ba ca suuf nag tudde boppam xadimu rasul. Ginnaaw bi lan door a dégg xadimu xaramayni sharifayni. Waaye moom day ba mu ko tuddee yàgg na. Gaw mu ne booba kooku juddu na ka fa nekkoon comme Malik. Kon alhamdulilah, ñu ngi ciy sant bu baax ci wàll googu. Ba roy sangam ba Muhammadu Rasulullah Sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax roy dafa baax. Roy na ba niru ko ci jikko yu bari. Waaw, ndax lim naan idil qarinu bil qarini yaqtadi wa man yusaaxibu rachida yarshid. Boo jëlee këriñ ak xal nga dendale leen ñu dëkkandoo, nga bu ngelaw ñëwee yaakaar naa du ñàkk ku ci wàllu bopp morom ja. Kon nag booy ànd, àndal ak ka jub ndax mu wàllaale la. Kon alhamdulilah, xale yi itam ñoo ngi leen di sant bu baax, ndax ñooy avenir u suba, ñooy ëllëgi Sénégal. Waaw, dañoo war nañ war a mel ëllëg, ñu tàggat leen ko ci ñoom léegi, tàggat leen ko ci ñoom. Buñ ko deful kat jafe-jafe dana am, ndax àddina day soppi ko waxtu wu ne. Ñoo ngi ànd ak ñoom, defe ne ñoom ñoo bokk waxtu, ñoo bokk jamono, waaye am na ci wàllu goo xam ne bokkuñu jamono. Kon nag ku ci nar a taataar jëm feneen, dañ lay ñoddiwaat ne la kaay fii ñu jàngalaat la valeur yi nga xam ne suñ maam amoon na ko, Serigne Touba mi ngi ko doon digle, ñu baax ñi ñu ngi ko doon digle ci Sénégal. Waaw, ñu jàngal leen valeur yooyu, parce que valeur yu bari perte nañ ko. Te it nit ki li nga ko jàngal rek da ngay toog naan nu ñuy waxeeti nangam ci wolof, nu ñu koy waxeeti ci naar, wala nu ñu koy waxeeti ci fekk yow loola nga. Kon ka ñëw indi fii leneen notoon ñu, noteel ga dafa war a jeex nag, yem ci yor naa fetal, gëtën naa la, yeew naa say loxo, kay defal ma lii, bu jeexee daa war a jeex. Waaye dañoo muus, fexe nañ ba dugal fii wax joo xam ne ñoom buñ ñëwee jëru sax ñuy jàng sa làkk, seen làkk bopp ngay waxal, nga leen di waxal, boole ceeg di tiitaru. Ñu lay sàmmee meew muñ lay jox moo xam ne waxtu wu ne niñ bëgg nga mel ni buñ ñëwee mën laa jëriñoo te duñ ci am benn jafe-jafe. Meew moomee lañ lay nampal, jaare ko ci ay programme, ci ay projet, jaare ko ci yeneen yu xereñ yoo xam ne ñoom ña nga ca guddeeg bëccëg, yow doo yëg doo tin. Moo tax danoo war a nekk benn ñun jullit yi bu baax a baax a baax, ndax kat am na doxalin yoo xam ne mi ngi génn ci biti di dugg ci biir ak bennoo goo xam ne ñoom sàkkuwuñu ko, ndax du leen rek du leen arrangé. Te ki nga xam ne mi ngi lay waajal te yëgoo ko, bu la bettee mën na laa mën de. Néew nangu nañoo nekk benn, nangu nañ ko. Kon nag ñun ñu bari ñoo waroon nekk benn, al jamaatu rahma. Waaye nag bu ñuy wax jamaatu rahma mooy mbooloo moo xam ne dañoo bokk xalaat, bokk lu baax, moo tax ñuy wax, moo tax ñuy wax. Bu ko defee saa yoo seen pexe jooyee ñoom ñu ngi suñu tànk, Loolu war na noo leer. Saa yu seen pexe joyee ñu ngi seen suñuy tànk. Kon nag di ràññee, di xàmmee, di xam, di foogu waxtu wu ne tey gën a nekk benn benn la suñu bopp, loolu lan war a def. Kon alhamdulilah, ni ñu ko daan waxee, sëñ Daawuda Cox wax na ko. Waa kër sëñ Touba yi, dama daan faral di wax ne nitu sëñ Touba buñ ko déggee muy jàmmaarloog beneen nitu sëñ Touba rek, am na ci ko waxul dëgg, am na ci ko waxul dëgg. Kon dañoo waxuma laak nag ñu fekk ay kër ñu leen di diviser, fenqale. Loolu war na fay jóge. Ñàkk xam rek la, waaye sëñ Touba moom kenn la, kenn defalu ko dara ci ñun, defaluñ ko dara. Nga juddu fekk yow fa nga nekk ci sëriñ bi nga fekk, loola du sa ngóora. Sunu borom a ko dogal ci yow rek, waaye du sa ngóora. La nga ko war a faye nag mooy jàppale ko ca lam bëggoon, moo di liggéey, di jaamu Yàlla, di jéem a defar doomu aadama yi. Ci la nekkoon, di defar doomu aadama yi ci sa xel, ci sa xalaat, ci sa xam-xam, ci sa doole, sa alal. Buñ ko defee yërëmante ci suñ biir, di ànd, di yëkkateendoo, di tëralandoo. Bu ko defee jullit yëpp def noonu. Bu ko defee kenn bañ a xas kenn, kenn bañ a xeeb kenn. Dafa may jox fàttali li ma sëriñ Abdou Lahad waxoon bi ma fa sëñ Ahmad Tindo di yebalee, ma war koo sant ca la ma booleeg fa ma doon liggéeyee ginnaaw ba ma wutalee bur sama jàngi ba ñëw. Ba ma àggee dama ne ah, lii day bëgg naa ci, waaye nag defal naa la ko, waaye nag fay nga jëm de naa la yebe leen. Mu ne ko Mbàkke lan la? Mu ne ma bul bañ ku la xeeb waaye bañal ku la yeb. Bul bañ ku la xeeb waaye bañal ku la yeb. Loolu sëñ Abdou Lahad moom ma ko digal. Ka lay xeeb moom mënoo ci dara. Suñ borom sax am na ñu bind te nanguwuñ ne moo leen bind, ndax gëmuñu ko. Kon nag na ñuy defar rek waxtu wu ne, di defar. Yéen itam seen daayira bi, sëñ Moussa Diagne wax na ko léegi, Yàlla bu ci seytaane dugg. Da doon ñaan ne Yàlla bu ci seytaane dugg. Waaye fii ku fi bëgg dara da ngay def ne sëñ Mbay Jaxate waxoon. Waaw, dénkaane ko. Dawal tabul geesu. Boo dee geesu lee nga taxaw, kuy daw di geesu dafay wax lii ma daw bari na. Dawal tawe yi, nit bu bëggee raw ci kemam xaw a dee, xëy raw ci sam kem te deewoo wett kat jafe. Kuy def lu ñëpp di def, dooman lu yem fa ñu yem, ku bëgg a raw def lu mbooloo mépp naan jafe. Loolu fokk ngeen def ko ci seen bopp, def ko ci seen xol, def ko ci seenum xel, door a mën a def dara. Kuy déglu doo def dara. Waaw, da ngay gëmu di def rek, ñuy commenté nga bàyyi rek. Waaw, te jéem a de bennoo ku ngeen gis koo xam ne yaakaar ngeen ne bu ngeen ko ci dugalee dana mën a gën a wéyal liggéey bi, ngeen dugal ko ci. Kuy yàq ngeen dindi sànni ci àll bi mu jeex. Noonu rek lañ ko mën a defar, parce que àddina des koy organiser, des koy régler. Te loolu nag la ca gën mooy daarale lépp ci xam-xam ak njub, ni ko sëñ Moussa waxee léegi. Alif lam mim dalika alkitaabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Loola la Serigne Touba jëloon woon ko Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal, ne leen baat bii moo ci ëpp solo, muy jub, ni mu ko waxee léegi. Li jëkk mooy jub. Waaw, jub, hudan lil muttaqin. Kon alhamdulilah, nekk leen ci. Xale yi itam lii seen avenir moo di ay kuréel, ndax yeneen la ñu daan def, leen def la ku seetaan kuréel kii yu bare bari, jumtukaay yu bari, plateforme yi léegi ci ngay fanaan ci ay yoo xam ne dafa lay jaxase. Te kuréel yi ki nga jàkkaarloo, ni ma koy faral di waxe, ñi ngeen jàkkaarloo ni la xol yi di jàkkaarloo, ni la xel yi di jàkkaarloo, ni la yéene yi di joxante yéene yi. Waaw, lépp nag ñu tëral ko ci topp suñu borom, sunna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak ndigalalu Xaadimu Rasul. Bennoo googu muy indi jar na lu jar na jëggaani ko, jaroon na ku ko amul itam paas ba Chine sol dali weñ, wala nga dox ba Chine sol dali weñ dem wuti ko. Sëñ Tuubaa ne ko bëcc teg ko ci seen loxo. Loolu da ngeen ci war a sant bu baax a baax, ñun ñëpp wala ci war a sant. Kon alhamdulilah, loolu noo ngi lii Yàlla nañ ko yàgg a def. Defin wi rafet na, matale ngeen, mottali ngeen. Kon alhamdulilah, ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, fàttewuñu kenn, bu ñu leen waxee rek sant nañ ñëpp. Kon alhamdulilah, noo ngi àndoon ak sunu doom sëñ Mohamed Mbacke Sëñ Alaaji Mbàkke mu ngi àndoon ak ñoom, ñoo ma doon wetti bi ak sëriñ Cheikh Aliou Mbàkke mu ndaw mi ma sëñ Modou Abdoulaye moom sëñ Bass Khoudia Dieng tudde, ak sëriñ Cheikh Aliou mi nga xam ne sëñ Mamour Sam mu Cheikh Mamadou Fadel moom ma ko tuddee. Alhamdulilahi rabbil alamin, noo ngi àndoon, noo àndoon ñëw doon leen jottali kaddu yi ak den fekkee tëj bi ci waxtaanu sëñ Boussra bu neex wii, ci seen taxawaay bu rafet bii, waaw, ci jëmmal gi ngeen jëmmal jumaa ji. Kon noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Kullu aamin wa antum bi xayr, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.